Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarwaat bu baax, di am mbégte fas yéene dellusiwaat ci seen émission bu am solo bi ñuy wax Xel-Xelli. Xel-Xelli nag, ñu ciy xalam am xel, waaye di ci xelli mboolem yëngu yi nga xam ni mi ngi am ci dëkk bi, te ay mbokki taalibe di ko amal, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu fas yéene nag di indi ponk yooyu di ko waxtaane fii ci seen site internet Xidma TV. Ñu ñaanal ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu defee ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa ak mboolem ay rakkam ak mboolem taalibe yi. Tey jii nag ñu am mbégte dellusiwaat ci jataay bi ak émission bu am solo bi, ñu ciy dalal waa Touba Al Mahrousa. Touba Al Mahrousa di kuréel goo xam ni ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha lañ fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci lépp loo xamante si ni ay yàqu-yàqu la jëm ci ndox mi, rawat na ni muy manqué ci dëkk bi, rawat na jamonoy màggal. Loolu yëpp dinañ ci fas yéene ñëw tey ji incha Allah. Touba Al Mahrousa nag, Baye Ahmadul Khadim Jaxate moo nekk ca bopp ba, mi ngi nii ci sama loxo ndeyjoor. Waaye itam Sëriñ Bàcci Ñang moom itam moo yor commission bi ñuy wax adduction d'eau, di technicien moom itam, am ay taxawaay yu am solo moom itam ci ndox mi fii ci dëkk bi. Kon balaa ñuy sori, dañuy jox Baye Ahmadul Khadim Jaxate mu nuyoo, ñu noppee ñu jox sëñ Ñang mu nuyoo, ñu daal di dugg nag dëgg-dëgg ci li nga xamante si ni may waxtaan wi.
Baada al azbalati wal xasbalati wal basmalati wassalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy sant Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi, di ñaan ci barkeem ak màggaayam ak xormaam Cheikh Mahamadunil Muntaqa ak mboolem ay rakkam ñu wér lool te yàgg fi lool ba seen naal yi ñu am ci sëriñ bi ñu def ko ni ñu ko bëggee. Xam naa Cheikh Mahamadul Mourtada dafa mel ne waxtu wi daa jege lool ba tax dañuy tënk rek. Tuubal Mahrousa kuréel la goo xam ne mi ngi juddu ci gannaaw màggal gi. Tuubal Mahrousa amagulu tur, dañ ko encadré noonu ngir ñu xam ni yittey Tuubaa ko tax a jóg. Gannaaw boo xamee ni yow mii ak sëriñ Bàcci Ñang mii ci jamonoy màggal gi yëg ngeen ay jëf yoo xam ni ay sàmba booy defoon nañ ko ci tiwa yi, xañ dëkk bi yépp ndox mu metti ñu bari. Ci loolu ba ma yëgee loolu, man maa la woo téléphone wax ak yow, wax ci ak Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mu waxtaan ci ak sëñ Koso. Ba bañ ca waxtaanee ba mu àgg ca sëñ ba, sëñ bi ni nan ñëw leeralal ko sun bopp ñun ñu ko gis. Ci laa la woo nga ànd ak Maam Balla, ngeen ñëw ñu ànd dem ca sëñ ba. Jataayub sëñ ba it ak Cheikh Mahamadul Muntaqa, lam ca wax ak lam ca metitlu ak lam ñu ca sant dara ump la ci. Kon daanaka gannaaw yow yaa nekkal waa Xidma ci Tuubal Mahrousa, nekkal ñu ñun tam ci Xidma TV, yaakaar naa ni loolu tënk gi rek doy na ndax waxtu wi dafa gàtt. Bu ko defee nag ñuy lancer appel di xamal mboolem koo xam ni jëmmi sëriñ bi ñor na ko. Sëriñ bi ñaar rekk la am, ñaar, muy dëkkam bi di Tuuba ak dongaam yi. Waxoon na ni ku fi am pujub néeg mooy sa seere yowmal qiyaam. Tax nit ñépp bàyyi seeni pénci maam, ku nekk am nga péncum maam. Li ñuy wax gàddaay lañ def ñun ñépp ngir lan? Ngir bëgg a dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci sunu dund. Te it ñu boole kook am yéene ni bu ñu faatoo ci suufam sii lan ñuy suul, ñu tëdd ci wetam. Amut kenn ci ñun kuy wax ni bu ma faatoo génne leen ma dëkk bi, amut. Kon yaakaar jin am ci Sëriñ Tuubaa rëy na. Gannaaw nag sëriñ bi donga yi ak dëkk bi la am. Donga yi ñëw nañ yàkkalil ko dëkk bi.
Dëkk bi war a weesu fii bu yàgg, ndax at mu ne Touba war naa mën a def loo xam ni lu semmal état la, te yéen xam ngeen ci dara. Liggéey Touba ci kanam bii rek wane na ko, te at mu ne mën nañoo def lu fukkute lii bu murit yépp doonee benn. Ñuy xaar nag politicien bu dikk ni dinaa fi def nangam, bu faloo fàtte ñu. Loolu murit yi dañ cee noppi, tax ñu takkatoo ngir bëgg a defar li ñuy defar. Bi ñu nee ndox dafa jafe ci jamonoy épidémie bi, ñu déclaré juróom-ñeenti forage yu paan. Gis nga ni Touba ci kanam def, te bu ko Touba ci kanam defutoon dana bari ñu takk ay sareet wala ñu sarse seeni bagage seeni oto delluwaat ca dëkk yan jóge woon, ndax jafe-jafe ndox. Nit mënta dëkk fa ndox amut. Loolee nag bi mu amee ba noppi nag, mu mel ne xeexu biir da cee ne. Du ma wax nag di yàq deru kenn, waaye nag nit ki xel mi mu am bay def na xam ni nit am na xel mu toll noonu wala mu ko ëpp te defut, te mi ngi ko tegi bëtam. Biñ gisee ni yàq gi ak pexe yi bari na, ñu sol sunu dàll gëstu ba xam ni manqué ndox mi ay loxo la. Ma dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, leeral ko ko. Bañ ko ko waxee, mu digal ñu lam ñu digal, muy nan ci dox te fuñ ci toll nañ ko ko wax. Joxe ndigal ci ni nañu saytu wan yi ba nit dootu ca dem te kenn yëgu la. Ñu tàmbali ci loolu diggante màggal ga ak léegi diire na ab diir la, waaye defuñu benn compte rendu. Loolu moo waraloon démb ñu woote kër Cheikh Mouhamadul Bachir, def fa suñ première réunion ñun waa Touba Mahrousa. Bañ ko fa defee ci lañ taxawal lenn nat ci bureau bi, donte la ne bureau bi matagut. Taxawal gi bureau bi ak ànd bi liggéey it, danañ ci tàllal loxo mboolem koo xam ni dëkk bi ñor na ko te mu am ci xam-xam te mën a ànd ak ñun ci saytu bi. Ñi nga xam ni ñoo fi nekkit ñii rekk la, ki liggéey ñor ak ki liggéey ñorut. Ñun nag dikkuñu ngir xëccoo kenn place ba mu ne. Kenn ku ci nekk la nga yor dañ la koy bàyyee. Lu ñu seet ci biir ndox mi ba gis ni lii warees na ko joyante, am nañu sëñ bi dénk ndox mi, danañ ca waxtaan ak ñoom. Fun ñu ca jaar la ñu jaar ca, buñ ca jëlee seen matuwaayu bopp ñu wàcc. Su fekkee lu aju ci sécurité bi, doon naa ko wax démb ca réunion ba. Seetlu ni waxtu wii nii ñu toll net, boo doon wër ci corniche bi da ngay gis ay moto yoo xam ne dañuy supporter nit di romb jigéen ñi di këf seen saag yi ak di kuy wuyu téléphone ñu këf sa téléphone. Loolu rolu Safinatul Amaan la. Loolu it danañ ci dox ba xam ñamu doon, danañ leen identifier, danañ ko jébbal Safinatul Amaan. Képp koo xam ne yaa ngi def lu Sëriñ Tuubaa buggul ci biir dëkk bi, incha allahu danañ taxaw bank loola sa loxo. Boo ko bankul, am na ñu sëñ bi féetale loola, danañ la woo nga jàmmaarloog ñoom. Waaye ñun xeexuñu, xëccoowun, xuloowun, jëluñu it place kenn. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal moo ñu ñor, te it loolu la ñu sëriñ bi sant. Ki ñu ko sant nag, bu ñu woon faatu leen tey, maanaam gee duñu fi jot fekk. Bu ko waxoon te dogu ci gee duñu fi fekk. Kon waxam ju mu yëkkati jëme ko ci ñun di ñu ko defloo, jortu naa ni nit ku am xel du jéem a gàllankoor loolu. Nañ leen àndandoo liggéey te xam ni dëkk bii fu mu dem ñoo ko fa yóbbu, fu ñu dem fu mu dem ñoo ko fa yóbbu. Xisab sëriñ bi ca ba muy laaj njotug bopp yi 28, xam naa ko waaye dafa gudd xaju ci. Te 28 yooyee Cheikh Moustapha mënoon na koo woote gannaawam, sëñ Fallou mënoon na ko, sëñ Blaat mënoon na ko, ñi ko mënoon a woote ku fi toog ku nekk da nga koo bàyyi ba Touba ci kanam xew. At miñ tàmbalee di ko woote ci la sëñ Sidi Muxtaar woote woon 228. 28 yee mooy barkeelu, mooy duppi 28 yee ku tedd ka doon laaj ci njaareem. 200 yi mooy sasu Touba ci kanam yi. Mbir mu nekk dafa am baatin. Baatin boobu nag su ma ko bëggoon a développé fii Waxuma la guddee gi ma fiy guddee, waaye bala ma fay jógee danañ ma fi fekk toj sama bopp. Kon Cheikh Mahamadul Mourtada, loolu laa amoon ci li may wax ci Tuubal Mahrousa. Leneen li ci des nag, yéen ñii man ngeen koo développé, ndax ay ndaw ngeen te ci dëkk bi ngeen dëkk, te it sëriñ bi rek moo leen ñor, te yéen a ngi ci biir membre yi. Kon bismillah, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ahmadul Khadim Jaxate, ubbi gi am na solo trop, macha Allah, ak kaddu yu am solo yi nga xam ni muy Touba Al Mahrousa bi nga xam ni sëriñ bi ci boppam moo ko samp. Ñaare dañ daan gis kuréel gu dem ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg kuréel sàngam, sëñ bi joxe ndigal, waaye Al Mahrousa moom dafa mel ni sëñ bi ci boppam moo ko sos.
Li tax mooy kera ba ñu demee ba wax ko ko, daf ñoo jox ndigal ni jox naa leen ndigal, te fu ngeen dem yóbbu leen sama tur, ni maa leen ko sant. Na ngeen may saytul lépp ba xam nan lañ mën a def ba loola dañ. Boole ca sax wax nañu ni dee leen jéebaane ba mujj mu ne reeteet na ngeen gaaw, lu ci jar reeteet na ngeen ko reeteet. Reeteet ga nag moom lañ tàmbali tey jii. Fas yéene nag képp koo xam ni yaa ngi ci dëkk bi, nekk ci lu neex sëriñ bi te jara jottali sëriñ bi, danañ ko ko jottali. Waaye ku fi nekkee ab safaan di def naka su dul noona te deltuwoo ci gannaaw, su agsee ci ñun danañ ko wax sëriñ bi. Moo xam sëriñ bi dalay baal, moo xam dalay seetaan, moo xam dalay woo yedd la, moo xam la muy def. Ñun daal ay jaam lan, dañuy liggéeyloo, te lii ñuy liggéey sëriñ bee ñu ko sant. Kon fas nañ ko yéenee def insha Allahu subhanahu wa taala.
Ahmadul Xadim Jaxate, kaddu yi am na solo trop, macha Allah. Kon balaa ñu lay bàyyi rek, xam naa damay ñëw ci sëñ Ñang. Sëñ Ñang, yow bi ñu jubee màggal gi, dëkk bi manqué ndox, balaa dara yow da ngaa nekk technicien wu ànd taxaw Madiyana, am liggéey bu am solo boo xam def ngeen ko ci Madiyana ba ndox ma saawaan baawaan, macha Allah. Ñu jub màggal gi, ñu gis ni ndox moomu arrêté na. Boobu it ànd taxaw Madiyana sos na ak kuréel ngir gëstu lu ko sabab. Ci biir gëstu boobu ñëwal ñu ci.
Waaw, asalaamaaleykum rahmatulah. Maa ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool ak mboole njabootam gi. Di ñaanal maam Thierno Mbàkke moom sëñ Muntaxa, mu ñaan yàgg fi lool te wér ak i rakkam ak mbooleem waa këram ak i doomam. Di ñaanal mbooleem taalibe yi nga xam taalibe bépp taalibe sëñ Muntaxa, taalibe sëñ Tuubaa bu nekk rek, Yàlla may la wér ak gudd fan ak lépp loo liggéey la sëñ Tuubaa te jox la xol bi ak def ko ca. Waaw, di wax ne rek man maanaam da bi ñuy jub màggal gi daa fekk daje naa ko kuréel ànd taxaw Madiana, dëkk Madiana. Ñu am lu mat 40 ans amuñu ndox. Yàlla dogal ñu daje ci ay xalaat ba wut ay rosi 100 1000 francs, 200 francs, génne suñuy koom-koom ba mat 4 millions. Ñu taxaw ne dañoo woo plomberie 1 ba 6, nañ fexe ba ñu am nu ñu def ba am as naanal, même dem te benn gox la wala ay kër, ñu naanal leen ci soog a tàmbali leneen. Ba ñu dajee 12 plomberie ak ñu xalaat ay forage. Waaye man Yàlla dogal na liggéey naa ci hydraulique Liberté 6, réseau agré, liggéey ci hydraulique Lac de Guiers Pire, réseau agré, liggéey ci Kébémer, réseau agré, liggéey ci 150 villages yu Sonatel yoo xam ne ci réseau agré laa leen maye ndox fii ci Sénégal, Diamniadio ba Dembankaani, mën naa lim yépp. Bon, liggéey ci ki ma jàngal liggéey réseau agré di Alaaji Jigal bu Njigaleen bu Tëngéej. En 1951 la bokkoon ci ñi nga xam ne moom ak ku ñuy wax Alaaji Seex Ba, ñoom ñoo jógee Tëngéej dem ba Niger, pom bu fi nekk, régol bu fi nekk, ndox mu fi nekk, ba ci barrage Manantali, ñoom ñoo ko defar. Ñooñ ñoo ma jàngal liggéey, jàngal ma ay métiers yu bare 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 bare, ndax bokk na ci tourneur en fer bi ñuy tourner tuyau fonte bu nga xamante ni day dem ay 315, dañ koy tourner foofu di ko defal filetage. Bokk naa ci ñu ko doon fileter. Bokk naa ci ñu fileter tuyau 250 en fer galvanisé boobu, bokk naa ci ñu ko fileter. Bokk naa ci ñu fileter tuyau 200 galvanisé, bokk naa ci ñu ko fileter. 200 yooyu nag tey ñoom laa gis ne ñoom dañoo tëdd fii ci Touba ci ay wan.
Balaay noogu sëñ Ñang, Ci màggal gi ndox dafa manqué.
Waaw.
Ànd Taxawu Madiyana fexe ba am ndox ci biir Madiyana. Bi loolu amee, ñu jub màggal gi, ndox mi arrêté. Bi ndox mi arrêté, yéen lu ngeen def? Ba
Waaw, foofu itam bi nga xam ne Ànd Taxaw Madiyana maanaam dajaloo nañ ba sas nu ko ñun plomberie ba ñu am ci ay xalaat déggoo ba mu wax ne mën nañu def maillage. Booba dañ ma laaj ma joxe ñaari point maillage. Benn bi ñu ngi ko maaye ci ab 160 bu jógee ci cinq forages yoo xam ne ñoo sowu dëkk bi. Kat yi yu yàgguñu, benn bi niveau bu bees tàq la, ci màggal gi la pare, muy màggalu ren ji. Bu léegi nag yooyu ma ubbi woon, ma ubbi ko cinq bunt ci cinq tuyaux yoo xam ne benn bi 200 la, ñaar yi 160 la. Waaw, ma ubbi leen ci ba ubbi ci cinq bunt. Madiyana nekk ka bu doon 100, 90% yi tuyau bu toj la ñuy wax, ndox ma xelli na, waaye yépp am ndox. Ma gis ne mu jekki-jekki ba màggal gi des, màggalu Daaru Xudóos, ndox mi tëj, benn buntu Daaru Xudóos tëj. Affaire bi man xàmmee naa tuyau yi, ndax 90 bi nga xamante ne dama ko maaye mu jóge ci Sonatel, mu ñu bouchonné ko Sonatel, sëñ Mewndu Jaxate defoon ko fi ci ayuk sëñ Abdou Lahat, bu 90 boobu nga xamante ne nii en 1986, 85 fekkoon na ko moom mu remplacé 90 ba fi nekkoon, tëral fi beneen. Ci jamono yooyu la fi tëdd. Boobu dafa jóge ci gaaraasu Daaru ci tali 20 mètres bi mbëkk ci Sonatel, ma maaye ko Madiana 4 ak dara ci Daaru Xudóos ak dara ci 4 ak Madiana 3 ak jëm dara ci 2. Ñooñu branché ci ñoom ñëpp, tuyau bi jaar foofu, jaar na foofu ba ñooñu branché ci ñu am ndox. Ñooñu xëy ma gis ne ndox moomu dafa taxaw. Ma ne ah, ma dem ba forage bi laaj conducteur bi, ñu ne ma dafa tukki. Ma ne kan moo ko remplacé? Ñu ne ma Baye Maysa. Ma won ko sama batsi ne ko man maa yore batsi bi, Maaw Rahmati ñoo ma ko jox. Gëstu samay xam-xam ak bi ma àndee tax Ànd Taxaw Madiyana, ñu gëstu lan laa xam ci agré, réseau agré bi. Ma xamal leen fi ma ci jaar, xamal leen lu ci nekk, xamal leen tuyau yi circulation Touba, xamal leen ci forage bu nekk fu mu nekk ak ban forage yi, yan forage ak yan forage ñoo jokkalante. Xamal leen ne leen Bokkatul Mubaaraka ak forage weñ bu Rahman ak forage su Saam ak forage su Daaru, forage su Njuga Kebe ak forage bi ci yoonu Daaru Musti ak forage Umul Xuraan yii ñoo taqaloo ay tuyau, ñoom lañ maayante te ñoom ñoo indi ñu benn 315 ak benn 250 ak benn 160 yoo xamante ne ñoo circuler may Madiana ak Daaru Xuddoos ndox ba laal ci Sura, ba laal tuuti ci Gédé, laal ci Asalem. Kon forage yi am doole ci dëkk bi ñu ngi pare ci soowu dëkk bi. Forage yooyu nag dañoo tëj bunt bi ma ci ubbi, ma gis ne tëj nañ ko. Dañoo jëkk a tëj bunt bi ma ci ubbi ci Daaru Xuddoos, tëjaat bunt bi ma ci ubbi ci Madiana. Ma porte ca porte yu xonq yi ña ngi ko tëje def ci kànnaar tëj ko, te boobu mooy deux fois ñu koy tëj. Première fois bi ñu ko tëjee, damaa dem réclamer ji Maawu Rahmati, ñu ne dañ ko ñu woo ku ñuy wax Ale Dramé. Boobu moom moo ko tëj, mu ne man maa ko tëjoon, mais fit bu ma déclaré woon bu génnoon Janatu Mahwa te tojoon fa, am ku benn entrepreneur buñ ko yónnee mu envoyé waat ma ko comme président Ànd Taxaw Madiana hydraulique, tax mu envoyé ma ko, ma jël fit boobu envoyé waat ko Maawu Rahmati pour Maawu Rahmati dem defar ndox moomu, ndax ndox moomu xam naa ne tuyau bi mu jógee sëñ Saliou Mbacke moo ko fi defoon, Seex Béthio ko ci def ci ayuk sëñ Saliou Mbacke, muy ab 90 boo xamante ni nii tuyau boobu fekke naa bañ koy defar, 110 la waroon a nekk, ñu def tuuti 110 départ la ca des 90 tëral ko mu dem. Kon loolu yëpp jamono yooyu yëpp fi la ma fekk, bokk naa ci ña ko doon gas. Tuyau boobu ñu tëj ko, ma gis ne lépp tëj na, ma ne kon ma daal di téléphoné président Ànd Taxaw Madiana. Avant ma koy téléphoné étude et réalisation, ndax ñun ñoo yor liggéey bi, te dama bokkoon étude et réalisation, nekk président hydraulique Ànd Taxaw Madiana, nekk technicien hydraulique Ànd Taxaw Madiana, ne bokk étude et réalisation Ànd Taxaw Madiana. Ma téléphoné, yónnee ko message ku ñuy wax Baye Talla, président étude et réalisation, ne ko yow lu tax dama bëgg nga wax sëriñ nga étudier, yóbbu étude Ñu jox ma lu saytu wan yi nga xamante ne moom lañu ubbee ci yoonu diggante Daaru Musti ak bassin Sëñ Murtala, ak saytu wan yi nga xam ne moom lañ ubbee ci diggante mbedd porte yu xong yi wut si Madiana Mbaar yi. Léegi mu ne ma xaaral ma wax ko sëñ Balla, ma woo sëñ Balla président, wax ko ko. Sëñ Balla ne ma woo demal ca Baye Laat Ayda trésorier, wax ko ko mu jox la la nga xamante ne ni moo ko war a defar, moom nga soxla pour mën a ànd ak ñooñu. Ma ne ko waa léegi kon mbooloo moo xamante ne nii. Non, yëguñu ko booba, yëgaguñ ko. Ma wax loolu Serigne Balla, Serigne Balla mu ne ma wax ko Baylaat Ayda. Ma dem fa, Baylaat Ayda ubbeegul, ñu ne dafa am fu mu dem. Ma téléphoné waat Balla, Balla woowaat ko téléphone, mu ne ko yaa tëral benn plan éthique et réalisation, ñoo war a génne xaalis, kon nañ ko yóbbu éthique. Waa éthique bu éthique ne naa joxe président éthique, ma yëkkati xaalis bi jox ko. Waaw, ñu daal di woo président éthique, mu daal di ne ma ñang seetal yow technicien ñaata moo ci war a dem, yaa ko daa seet seet ko. Ma calculé ne ko boo defee 37 000, maanaam mën nañ cee am ñaar ñeenti manœuvre ak lu ko war a saytu ba mu jeex, ñu ànd liggéey bi. Ah, nga boole ma kenn ci groupe manœuvre yi. Ma ne ko il faut mu am manœuvre yu dëgër yoo xamante ne ndax wan bi day mat 1 mètre 80 ci suuf profondeur, day yaatoo 1 mètre 10 largeur, day am linéaire 1 mètre 50. Léegi nekk ñetti dal, dal bu ci nekk day mat 300 kilos, 350 kilos. Léegi dama jël ci xaalis boobu luye ay ceinture cuivre yi nga xam ne ñooy lâché auto ciment yi amul carrosserie, nga xam ne day ànd ak sercin. Am na wan yoo xam ne dañ ko saboté, tàbbal ko ci biir, def ci mbalit, suul ko ba mu fees. Yooyu dama fay foofu 4000 laa fay ci saa si ci benn wan boobu, ñu dindi xeer yi, lonk ko, takk ko ceinture yi, ñiy jàpp ci ak man ak ku ñuy wax Ibou Boussa, nga xam ne ànd taxaw Madiana moomu boole woon ak moom pour moom mu bokk ci groupe organisateur yi, pour mu ñëw fekkee jataay bi. Ma ne ko jox leen ma kenn kooku au moins mu ñëw di filmer. Kooku moom bu ma duggee ci biir wan yi, moom moo doon filmer, muy Ibou Boussa. Bon, léegi bu ma dindee commencé, dama commencé ca wanu bi biñ ma joxee loolu nag, ma départ ñëw ba Daaru Xuddoos, ma dugg ci mbaarum Daaru Xuddoos, daal di fay jël ñeenti manœuvre yu dëgër, ànd ak ñoom dem ba ca forage ba. Ma téléphoné sëñ Balla, mu ne ma tàmbalee ko ca forage ba. Ma tàmbalee ca forage ba, daal leen di won. Ñu ne ma doo dugg forage. Ma won leen sama bat si réseau agréé bi 1 ba 6 maa ko yor, man lañ dénk réseau bi, branchement clandestin ak autorisation ak fit, kon am naa droit saytu wan yi. Ba ki yore forage ba ubbil ma, ba mu ubbee xool gis wan pompe direct bi dafa yàqu un. Ma ne ko kii wan bi doxatul. Mu ne ma waaw, effort ñëwoon nañ fi, effectivement li nga wax dëgg la, effort ñëw nañ fi, seet nañ ko, waaye bi ñu ko seetee ba pare ba tey del ne dañ del si ñëwaataguñ. Ma ne ko deuxième wan fan la nekk? Mu ne ma toppal yoon wi. Ma topp yoon wi, def sama sondage ba trouvé wan yépp ba agsi ci 20 mètres bi man fu ma branché woon. Ma trouvé sama sondage 4 wan, 4 wan moo fi nekk, chaque 2 kilomètres am na wan. Waaw, ma jël 4 wan yooyu daal leen di boole, filmer leen, gas leen. Yi ñaar yi dañoo cëppeelu, wan bi nekk magasin Baye Daam dafa cëppeelu, ñu def ca ndox, wan ñu def ca ay suuf ta bu tolloog tali bi nga xam ne moo jëm is bi romb bunt kër Soxna May, tali Soxna May foofu. Boo demee ca wan ba, wan dafa nekk wan double T, dañoo def wan double T. Wan bi T bi am na wan, amaan na beneen bo sortiru wan boo xam ne dañ cey monté wan boobu moo jëm aslem. Wan boobu dañ koo changé, benn plomberie bu dëkk Pire moo ñëw changé ko waa aslem pour ñoom ñu am ndox. Bi ci des kenn changé wu ko, ñu doon ko tëj mu cëppeelu. Màggalu Daaru Xuddoos lañ ko tëj mu cëppeelu.
Waaw. Gannaaw bi nga xamee ni tëj nañ wan yooyu ba ànd taxawu Madiyana def ci ab taxawaay boo xam ni bu am solo la, ba xam ni wan yi dañ ko tëj. Biñ defee reeteet bi ba mu ak sëñ Cheikh Bass, mu wax Abdou Lahad Ka, Abdou Lahad Ka taxaw ci taxawaay ba mu ci waroon def Woo préfet ñu war caa dem. Ñoom la ñu waroon def boobu moom defuñu ko à 100 %. Ba préfet ñëwee foofu fekk la fa en tant que technicien, nu mu def? Ñu baral ko nag ndax waxtu wi.
Waaw.
Ñu baral ko nag ndax waxtu.
Waaw, ba préfet ñëwee, ma baral li ci des rek ndax jataay bi xat na. Waaw, léegi ba bi nga xam ne def nañ ko, dama jël wan yooyu, photo ko, filmer ko, def ko ay audio, partagé ko tout ci groupe yi. Defe naa ne yow Mourtala Gaye, yow laa ko jëkk a jox, ne la waaw, daal di koy envoyé président, envoyé ko ñëpp, ne la yow Mourtala Gaye nag reetee la leen ma lii ba mu dem ci sëñ Bass. Su ko dem ci sëñ Bass, su ko yëgee dina dem ci xalifa bi, xalifa bi bu boobaa dina ci wax. Léegi bi ma waxee loolu, ñu reeteet ko mu dem ci, ñu ànd ak Mourtala Gaye, ànd ak ku ñuy wax Baye Ahmadou Khadim Jaxate, mu ñu dem wax ko sëñ Bass. Sëñ Bass daal di koy yëgal kàddu sëñ bi. Sëñ bi daal di leen di woolu ne nañ ma andil ñi doon def audio yi, ñi def mbir mu mel nii. Bi ñu waxee loolu nag, Yàlla dogal suñu président ànd ak Muntaxa Mourtala Gaye, daal di dem ak Baye Ahmadou Khadim Jaxate, ñu dem wuy ji sëriñ bi foofu. Moom ndaje moom Yàlla dogaloon na booba aw ma woon temps pour fekke ko. Waaw, Yàlla boole ma ci foofu. Ma ñëw rek ba tey ci foofu bi nga xamee def naa noonu nag, man ma dem toog sama kër, ñii dem fa wax ko ko, ñu yebale woolu sous-préfet, woolu monsieur le maire, ne leen am na ku wax ne technicien bu wax ci ànd taxaw Madiyana, mu ne xam na ne wan yi dañ koo tëj, dafa am sabotage, dem leen mu won leen lan mooy sabotage bi, ngeen defar ko. Waaw, ci la ma Mourtala Gaye ci nekkoon coordonnateur ànd taxaw Madiyana, bokk ci ñu taxawal ànd taxaw Madiyana, daal di may woo téléphone ne ma génnal wuy ji te nga gaaw lool, woo Moussa Faye wax ko ko. Moussa Faye daal di may woo, ñu ne ma loo gën a gaaw ñu xeeb ko, parce que bu préfet taxawee, su préfet taxaw te gisuñu la, kenn néewul wan yi dañ koo tëj, loolu day nii le day mel ni amutoon. Te it kon moom ma ne ko nag comme moom mu ngi ca sëñ ba toog, te man maa waxoon lii ba ci kàddu gi dem foofu, man damay génn. Bañ ma wooyee rago laa togg lu reer, ñu ne suba la màggal, noonu laa ko jéggee réeruma, daal di luye oto, ne ko ñaata, mu ne ma 1500. Ma ne Mourtala fu ñu nekk, mu ne ma ña nga ca isbuye tali soxna may fa nga waxoon. Ma jël oto fay ko Madiana 4, mu yóbbu ma isbu ci 1500. Ma àgg fekk tasanteeg sous-préfet taxaw tuuti, gisuma leen, ndeke ñoom ñu ngi suñu kanam taxaw fa wan ba nekk ci station bi. Ñun ñu taxaw ba magasin Baye Daam maag ba ku ñu wax. Waaw, bi nga xamante ne nag ku ñu seen coordonnateur bi ñu jëlaatoon muy Magay Jaw, seen naa ko muy joxañanteeg sous-préfet, ma xam ne ca lañ dem, ma daw dabi ko, ma àgg fekk sous-préfet ànd ak benn ku sol tenue policier, ñii naan policier la, ñii naan Mat Diop Jawbe la. Waaw, léegi moom mu taxaw daal di géttan foofu, daal ne ku ne wan yi dañ koo tëj, nañ groupe bandi la buy tëj ay wan, waaye du wan yu ñu tëj, jàpp leen ñi yóbbu police. Loolu Abdou Lahad Ka nee na nga jàpp ñi yóbbu police foofa. Loolu la fa Abdou Lahad Ka joxe ci kàddu Mat Diop Jawbe. Bon, léegi sous-préfet ne ko Mat Diop Jawbe del ne sous-préfet nu ñuy def, mu ne ko ah, yóbbu leen police. Mu ne ko ban police? Mu ne jànnatu. Ma ne ko déet, bala ngeen na yóbbu police jànnatu, yéen a ngi jàkkaarloog wan bi, àgg leen ci wan bi, xam si gisuñu ndox. Loolu daal buñ ko defee du doon suñu. Bi loolu amee nag, ñu ne ma kon ka yow kii mooy coupable bi, jàpp leen ko yóbbu. Loolu la Mat Diop Jawbe wax. Sous-préfet mu ne ah waaw, loolu la de, kii dañ fi fekk moom la ñuy mën a yóbbu. Mu ne ko léegi nag, mu ne nañ ko yóbbu déposé ko ba màggal gi passé, ñu def suñ constat. Léegi bu mu àggee ci ñoo daal di këpp samay téléphone, ma daal di woo Mourtala Gaye ne ko kon kat ñii maanaam ñëwuñu pour trouver ay wan, ñëwuñu pour ma won leen wan, dañu ñëw pour jàpp ma, dañu ñëw kon ñii mel na ni ñu bokk ci sabotage bi, ah maanaam ci la ñu bokk. Ndax sabotage mu ngi weesu ci kii xam-xam-xam di la ko won nga jàpp ko tëj. Te xooloo Bëgguñu woon ndox mi dox.
bëgguñu woon ndox mi dox.
Te beneen ba ca 11 itam ba tey forage boobee la fa toog ci oto di chargé ndoxum xorom di ko jaay, dañoo xaar ba dimanche ja, ñu ne dimanche lañ leen mayeloom ndox. Te dimanche ja bu ñuy mayee ndox itam, ñaar ñu taxaw, ñetti nit la ñuy boole yu ñëw 8 heures ci guddi, 8 heures ci suba ba 20 heures ci guddi, ñu soog a boole ñetti nit Jox leen benn oto ndox ñu seddoo ko, waaye oto ba dañuy yàlla ci bëccëg gi te fuñ dem dañuy jaay. Loolu it sama kanam. Léegi bi ñu ma yóbbu police nag, ne ma summi summeekul, man leen ci yéen la des. Ñu sous-préfet mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma yaa ne wan yi dañ koo tëj, ma ne ko waaw. Ma ne ko sous-préfet, te danaa la ci dollil dara, dañoo tëj Madiana penku mook Daaru Xuddoos, tëj leen ci sow. Juróomi forage yi ñu ubbee yépp dañ koo fermé, tëj ko. Boo demee àll ba boqatu ma ngay xelli Madiana, lu jëm ci dëkk bi dañ koo tëj, te affaire sabotage la. Ndax Wan départ yi jëm ci dëkk bi yépp dañ leen a tëj.
Wan départ yi jëm ci dëkk bi lañ tëj.
Wan yi jëm ci àll bi, village yi nga xam ne amuñu luñ jënde oto ndox, dañ leen a ubbi, ndox may xelli bay bënn ci àll bi, tiwo yi sax ñax. Bari na ci bi ñuy jub màggal gi ay tiwo yu ma doon wone boqatu, ay tiwo yu ma doon wone ci waaw.
Ngir ñu njëkkante ak waxtu wi, bi ngeen demee ba police.
Comme sous-préfet kii loo ko fi andee, mu ne ko mi ngi noonu, laaj ko. Mu ne ko, mu ne ma yow yaa ne lan la? Ma ne ko wan yi dañ koo tëj te dañoo ubbi Madiana. Ma ne wan yi dañ koo tëj, ñu jàpp ma andi. Te nag sous-préfet, commissaire mu ne ma ne ko nii ma toogee ci sa karo yi Buqatul Mubaaraka, noonu la génnee tiwoo andi. Xam naa ni karo yi defee ligne, noonu la liiñu buqatu ak saam ci porte yu xonq yi crocheté ak tee, noonu la umul xuraan crocheté ak saam ak buqatu ciy tee, noonu lañ crocheté. Yooyu yëpp dañ ko boole tëj ko ci porte yu xonq yi. Boo jógee ànd ak man taal sa oto, kànnaara ca nekk, ma dagg ko, jël sama clagriffe ubbi ko, nga gis ndox mi jàll. Loolu boo amee sañ-sañ, uma sañ-sañ def ko, waaye boo amee sañ-sañ def ko, buñ demee ma tijji ko, ñu ubbi ndox mi, nit ñi jot ci. Ma ne ko nag Daaru Xuddoos moom kenn mënu koo ubbi lu dul da ngaa changé wan ba. Wan yi fi nekk kat, wan yépp la ñuy changé, mbaa ndox mi duutu dem. Dañ leen a saboté far mu cuqatiku daanu ci biir, te wan font bu detteeloo jeex na changé. Def kenn defaru ko ba léegi, kenn defaru ko. Déglu naa ci télé ñu invité monsieur le maire, di ko laaj ci wan yi ngeen waxoon, dañ nee nañ wan yi dañ koo tëjoon ci màggal noonu, nu mu demee? Mu ne benn waay lañ fa bàyyi woon rek day moom lañ gisoon, boo xam ne moo daa wax ne dañoo tëj wan yi, waaye wan moom kenn mënta xool xam dañ koo tëj. Wan bu yàqu duutu dox, lu kale duutu jàpp, ku ko gis xam ko. Waaw, ku dul liggéey ci plomberie sax, boo xoolee wan yi xam ne lii moom lu grillé la, lu primé la, lu yàqu la. Waaw, ba nga xamante ne nag commissaire wax naa ko loolu, commissaire ne ma, ma ne ko nag su fekkente ne nii ñoom nee nañ ku ne wan yi dañ kaa tëj ñu tëj la, man yemuma ci wet googu. Wan yi dañ kaa tëj, ay tiwoo ngi fi yoo xamante ne seeni wan a yàqu ñu tëj ko, te forage baa ngay dox. Laajaat beneen budget, ron ko ci suuf, defaat ko ay tiwo, bàyyi tiwo yooyu ñu pare ko tractopelle gas tiwo yooyu tëral ko, ñu bàyyi ay 200 ak i 250 yoo xam ne ñi ngi tëdd ci mbedd yi. Mun naa wax fii la ak fii la ak fii la. Commissaire ne ma technique de travail ngay waxe.
Ma ne li nga wax foofu mooy ay tiwo daf fi nekkoon.
Waaw.
Am problème.
Waaw.
Ñu war ko réparer.
Waaw.
Defaraat beneen tiwo.
Beneen liste, defar beneen tiwo, beneen destination.
Beneen ligne. Mu jaaraat même fi tiwo bi jaaroon.
Mu jaaraat même fi tiwo bi jaar.
Nga xam tiwo yooyu tey jii amuñu benn njariñ.
Amuñu benn njariñ, te tiwo yooyu benn 6 mètres bu nekk mu ngi jar 90 000, yii di jar 120 000. Xëccoon ca tiwo ba, bàyyiwaat fa tiwo boobu perdi, dem xëccaat ca bu bees ba, maanaam joytu dem daggaat autorisation encore, xëcc ci bu bees ba, ñàkk seeni tiwo. Te tiwo boobu ba tey day def ndox de. Day dem ba fu wan kale mu kale fa toogakum ndoxam. Nga gis ku ci xëcc di amul ndox, nga gis ku ci xëcc amul ndox, nga gis fu mu àgg ak fu mu àggu. Nga xam ne tiwo boobu dañ ko war a dindi. Ñaari tiwo bu toll ni buntu tiwo sangukaay tëddanoo ci menn mbedd, yeneen mbedd, te toujours mu ngi tëdd ci 30 wala 20 mètres.
Léegi sëñ Niang.
Waaw.
Commissaire boobu dalaa téye wala téyewu la?
Commissaire maanaam dañ ne woon dañ may téye ba màggal gi jàll. Commissaire mu ne kii yoon téyewu ko. Technique de travail lay waxe, xam-xam la waxee. Kii duma ko téye. Li ñuy def mooy effort ñoo defut seen liggéey. Ne ko sous-préfet effort, commissaire a wàññeeku wëlbatiku bangam Ni mu jàkkaarloo woon ak man di ma laaj, mu wëlbati ba ngam jàkkaarloo sous-préfet, ne ko: "Sous-préfet," mu ne ko waaw, mu ne ko: "Kii xam-xam lay doxee, lim xam-xam bu mu waxee fii ñun moom la ñuy liggéey. Man commissaire moom laay liggéey. Technique de travail, travail day am technique. Li muy wax daf ko xam, lu wér la wax." Te it daal di ramasser sama portable ak sama badge yi ñu nangu woon ci man, nga xam ne ci kanam commissaire lañ ko nango, te mayor njaboot wax ko ne ko nañ ma jox, mu bañ. Loola commissaire moo ko nangu, delloo ma, ne ma demal ñibbi bu 11 heures.
Suba ci 11 heures.
Suba ci 11 heures dinañ woo effort mu ñëw ànd ak i technicien, ndéem amul technicien mu ñëw, yow nga won leen li yàqu ci réseau bi, ñoom ñu defar. Ba fii may waxee yéen gisuma kenn, te dégg naa ci invité ñu dalal monsieur le maire, mu ne waa effort dem nañ ànd ak sous-préfet, ànd ak commissaire, def nañ constat bi. Constat nan nga koy defee te ki lay won constat bi ñëwul, te ba tey tuyau bi amul ndox.
Jërëjëf sëñ Niang, xam naa bala ñu ñëwaat. Incha allah ci kàddu yu mujj rek lay doon. Ba Ahmadou Khadim, li sëñ Niang doon wax mooy reeteet, te reeteet boobu it sëriñ bi moo ñu ko digal. Nee na nañ ko wax ba ñëpp dégg ko, ñi ko war a saafara danañ ko saafara. Reeteet bi mooy tuyau yi tëdd ci suuf te amul njariñ. Reeteet bi mooy wan yi nga xam ni dañoo yàq, wan yi grippé, te bu doxee ndox mi yokk, ndax fi ne nit ci biir dëkk bi ndox mi mi ngi dem, waaye am na ay ruq yoo xam ni ndox mi manqué na fa trop. Te loolu faaw ñu saafara loolu mu soog a dem. Léegi nag.
Ñetteelu tomb bi mooy yàq gu metti gi, ndax tiwo bu ñu xëcc ba ñëpp branche la ci ba pare, nga jékki-jékki raye tiwo boobu, daal di tegaat beneen tiwo, nga xam ni kii il faut que day éliminer tiwoom, branche la ji.
Jëndiwaat.
Du am ndox.
Jëndiwaat, wuteewaat autorisation.
Nga xam ne teguwul fenn. Waaw, l'islam tere dig dundee diglewu ko. Yooyu yëpp dafa jar saafara. Waaw.
Jërëjëf Baye Ahmadou.
Waaw.
Kon xam naa comme waxtu wi mi ngi sori, te liggéey bi itam lu yees la. Jóge ci ndigalu sëriñ bi. Am na yeneen programme yu nekk ci kanam. Incha allah ñun Xidma TV. May nañu opportunité Touba Al Mahrousa. Saa bu amee yëg-yëg lu mu bëgg a wax luy defar, ndax lii ndigalu sëriñ bi la.
Incha allah.
Tàllal nañ leen suñu micro. Bu ko defee loo bëgg a wax te laaj ñu la ko, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Incha allah la set rek war nañoo defaat beneen réunion boo xam ni balaa boobu danañ ko lancer ca groupe bi. Bu ñuy def réunion ba, incha allah danañ ci waajaale ay tomb muy dox yi nga xam ne ci lañ bëgg a dox. Su ko defee àdduna bi yépp xam ko, ndax kuy dox ci lu leer doo nëbbutu. Waaw, kuy bañ ku gëstu la ngay def wala la ngay wax rek, am na lu ci lëndëm.
Am solo ngir wan yi nekk ci dëkk bi yëpp.
Waaw.
Ngeen recensé ko ba xam ko. Ban moo ci dox, ban moo ci doxul, ban lañ
Loolu moom mi ngi aju ci président Adexon do. Waaw.
Boo ko defee yow boo ñëwee.
Waaw.
Ak ñaar yoo xam ne soxla naa ñu recensé ko moom nu mu gën a gaawee, ndax mooy suñu cinquième branchement ci Madiana 2. Ma ñëw romb ndox mi, ndox mi yéem ma, yéem yàq gi lool, ndax koo xam ne ndox rekk la ñor, boo gisee yàq doo nangu. Ma ñëw fekk leen fi effort, gaare nañ fa ñaari 4x4 yu ñuul ak ñaari 4x4 yu weex yu bees cabine ak benn 4x4 waa effort. Ma ñëw ak sama bâtiment wu rahmati, romb leen, nuyu leen. Lañ ma jëkk a wax, au lieu ñu di ma fay, lañ ma jëkk a wax mooy: "Yow bat si ànd taxaw Madiana xanaa moom nga yor?" Man leen bii de bat si, man de maa ngi ànd taxaw Madiana, maay président hydraulique ànd taxaw Madiana, waaye bat si bi ma yor de contrôle réseau agré la. Mu ne ma ñaata position? Ma ne ko ñeenti action ñi ngi ci yoo xam ne man lañ ko jox, ma yore ko ci réseau bi 1 ba 6. Kon bu ma gisee ndox muy taafaaw, ma jàdd ci yéen. Te ñoo ñëw dimbale leen. Mu ne ma ndax dañ leen di fay? Ma ne ko ndax da ngeen di fayeeku? Mu ne ma yéen mënu leen ci dara, xanaa ngeen tàng ay ndox ño jox nu ak i beñe. Foofu de la seen xam-xam yem. Ma bàyyi leen, romb leen, toog di leen seetaan ba mu yàgg, ma ñëw fekk Saar mañ def seen technicien, moom ak Ale Dramé, ñoom ñaar kenn ku ne liggéey ba sonn, seen juróomeelu fan ñu sonn tëdd ci taatu garab gi, kenn mënuñ ca dara, bàyyi ndox may walwali. Man leen waa yéen Xanaa amu leen tractopelle? Ñu ne ma tractopelle bi nekkoon na fi, daa gas ba sonn ñibbi, ñoo Ecotra moo ko moomoon, yóbbu na ko. Ma ne ko téléphoné leen sous-préfet ñu dabi ko ñu andi ko, parce que amuñu droit yóbbu ko, ndax ñoom ñoo doon xoos yoon ni même dem te dañ doon dimbalee, yàqu gi ci ñoom la jaare. Kon kuñ yebal ngay dimbalee, bu fa lor amee da ngay toog ba lor ga doon njëriñ. Daan ne ko Bamba woo ko. Bamba keroog ñeme nangu naa wax ak man. Ma ne woo Sarr, sama téléphone laa ko jox, def ci 2450 crédit. Ne ko moo ci nekk, ah, fu la neex woote fii ba bitim réew, connexion crédit la. Mu daal di koy woote, daal di jot Bamba, ne ko ñëwal gaaw. Bamba ñëw taxaw, ñu ne ndox mi, ñu ne defar nañ benn bunt bi, benn bi lañ ci man, mu ne moom mënu ci dara. Ñu taxaw fa ba guddi, ñoom ñu sempeeku dindi tractopelle yi, ñëpp ñibbi. Ma toog 3 fan après màggal, ma xool ndox mi gën di tourner. Ñu téléphoné sous-préfet ne ko ndox ma arrêté na. Am ñu téléphoné sëñ Bass Abdou Khadre ne ko ndox maa ngay ñëwaat. Sëñ Bass Abdou Khadre woowaat sous-préfet ne ko wool ñee ko waxoon ne pare nañ, ndox mi parewul. Sous-préfet daal di woowaat Sarr mi nga xam ne moo ko doon jiite liggéey ba, mooy technicien ba, mu ne ko ndox ma parewul. Sarr fekk mu nekk ci ñun di nu maayeel, bu ñuy maayee dañ ne il faut ñu wooy leen, dàq ñu ma li ñuy defar, maa leen ko dàq foofu, waaye il faut ñoom ñu ñëw présenté, ñun ñu soog a am raison pour dagg tuyau bi. Ba mu ñëwee dagg tuyau, fa mu doon daggee tuyau ba laa ko fekk, ne ko defar naa ndox ma. Mu ne ma damaa toogoon ci nen maak président, maak kii Bamba mi nga xam ne moo fi nekk fii suñu chef ñun ñëpp hydraulique bu gouvernement bi, dafa tiit ndax sous-préfet nee na ko ndox mu parewul. Soin chibo 30 000 lay jar, ooma ko ak ñaari bàgg moo ko war a defar, bàgg bu ne 22 000. Man maa créé ñaan benn morceau tuyau 160 comme moom, bënn ko, jënd kilo sika, jënd kilo ciment noir, jënd kilo ciment plâtre, xar tuyau bi, tàngal ko, lem ko, bës ko, boole yooyu yëpp def ko ci biir, siim ko ci biir, mu ne kekk. Ndax ciment boobu man yàgg naa ci ciment, dama ci boole entreprise bâtiment, xam naa nu ñuy coller, defaree colle ci ciment. Ma defar benn colle ciment dugal ko ci tuyau bi, jël benn colle tenside parabole libre sotti ci, mu bàyyi ko ci naaj yi di liggéey. Balaa may pare boobu wow na, nekk na bouchon, moo daal di emboîté bopp bi, defaat ci colle, téye ko, roof ko ci ndox mi taxaw. Ma ngacc ko ba mu jeex, woo leen ne leen waxoon naa leen 72 heures, defar naa ko ci 16 heures de temps.
Jëf sëñ Ñang, ñu ngi lay jaajëfal baax, di am mbégte. Sama technicien ñi ngi may xamal ni waxtu wi jeex na. Liñ cërale woon daa mel sax xaw nañoo xaabaabal, waaye lu am solo liñ doon wax moo tax ñu wéyal ko ba fii. Waaye nag danañ ko waajalaat ak yeneen yoon incha allah, bu ci nekk ñu détaillé ko, ndax sëñ bi dañuy reeteet leen ko. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di am mbégte bu baax, di sant bu baax Baye Amadou Khadim Jaxate mi nga xam ni mooy président Touba Al Mahrousa, waaye itam sëñ Ñang mi nga xam ni moo jiite commission hydraulique bi ci Al Mahrousa. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel seen site internet Khidma TV, seen ndongole Mourtala Gaye ci kàddu gi, waaye itam ci caméra bi ñu ngi ànd ak sama ñaari xaadim yi, waaye itam sëñ Abdul Xaadir, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte bu baax, di leen wax ni beneen numéro incha allah ci fii ci Khidma TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.